Gis ngeen Mame Bousso mii, ku ko xamul woon, ku ko xamul woon xam nga ko tey ci jeu yi. Fi ngeen di xalaatee nekkul ne foofu laay xalaatee. Damay seetaan yenn vidéo mi, man de ku ma bett la. Pour wax dëgg Yàlla rek, pour su ma waxee dëgg rek te Yàlla rek tax, Mame Bousso ku ma bett la. Xam ngeen lu tax mu bett ma? Ndax damay seetaan ne Mame Bousso dafa yóbbu dara ci suñu biir, mooy ñun sénégalais nu ñu mel, loolu la yóbbu foofu fi mu nekk. Xam ngeen loolu lan la? Ku xam lan la? Lan la Mame Bousso jël ñun jikkoy sénégalais yi yóbbu ko foofu muy kër gi mu nekk? Ku xam lan la? Merci beaucoup. Teraanga. Xam naa dina am kenn ku ko wax. Wallahi alazim, teraanga sénégalais yi, ni sénégalais yi di wut, da ngay gis Mame Bousso mu jël ndox may nit, te moo koo koy jongante de. Wóor ne moom mooy kooku ne ko yow li nga bëgg man moom laa bëgg, waaye teewul ne tey gis naa la nga xaw a am noo mel, xaaral ma jox la ndox nga naan. Kan moo teraanga Sénégal yi lay yóbbu foofu? Nañ waxante dëgg. Gis nga nit ki loo ko bañ bañ bañ, wala loo ko nangul nangul nangul, sa waay waxal ko dëggam. Soxor baaxul de. Nit danga koy waxal dëgg. Man de bett na ma. Man te ci jeu bi parfois su ma amee jot wala may dawal ba toog ba taxaw ci benn station wala lenn, su ma tiimee sama téléphone xool Mame Bousso ay dagg-daggam ci Télé Sénégal boobu, ah wallaay ma gis ko muy joxe ay ndox, man damaa bett. Ma ne ah waaye xoolal Mame Bousso mi, Mame Bousso teraanga Sénégal la jël wane. Kon kooku ñu war koo jàppale. Teraanga Sénégal la Mame Bousso wane fa mu nekk. Ñun sénégalais ñun nii la ñu mel. Dañoo bëgg nit ku ñëw ñi teral la, boo ñu fekk see ñi teral la, buñ la fekk see teral la. Wallahi loolu la wane. Dëgg neexul. Bett nga lu bett nga ñu bari Mame Bousso. Barke Serigne Babacar Sy dinaa la jàppale, te dinaa la continuer jàppale parce que maa ngi la doon jàppale ci Wave, waaye ci match yi moom wallahi dinaa ci jàpp tamit. Mame Bousso bett nga ñu baree bari, man de bokk naa ci. Xaw ma woon ne jikko ji nga am, ndax teraanga Sénégal nga jël yóbbu, teraanga Sénégal nga jël yóbbu, wane ñun nii lañu mel. Dañuy kaf, dañuy ree, dañuy foo. Man sama bopp kaay ma wan leen ne leen même bu fekkee ne maag yéen dañuy jongante, waaye teewul ne man doo leen samay noon. Loolu nga wane sénégalais yi noonu la mel. Sénégalais amul benn soxot ci biiram. Saaga woo ndey ne ko fa di xuloo ak di jàpp nit ñi di gajji di matt, déedéet. Wane woo jikko jooju. Boo ko wane woon rek ñu ñëpp rus naan xool leen sénégalais yi, waaye da ngaa siggil Sénégal te di nga continuer siggil. Moo tax ma di la jàppale te ñeneen di la jàppale. Mame Bousso jàppal fa nga jàpp. Merci Jibril. Waaw, masoon naa ko dégg de ci benn waxtaan, ma invité Jibril, mu wax ci wax ju rafet. Wax jooju ba léegi dama ko doon seetaan démb. Mu wax ni Mame Bousso man ba mu koy wax, peut-être man ak samay moroom ñëpp dañ ne ah xanaa da kaa bëgg rek, waaye Mame Bousso da koo wane fa mu toll, fa mu nekk. Ay waay buñ ma fa yóbboon, buñ ma fa yóbboon ngeen mere ma, man nga xam ne xuloo rek laay def. Tàng naa xol, bëri naa xuloo, sama gémmiñ, sama làmmiñ dotom na, wax ji bari na. Boo leen ma yóbbu woon xam naa da ngeen ma xeeb. Barke Rasulullah, da ngeen ne xool leen dof bi, loolu ngeen may wax de. Waaye maam bu ndokk bañ yóbbu Mame Bousso, wallahi laasim, mbooloo mooy doole, mbooloo moomu mooy doole. Nañ ko jàppale ci ñu ñëpp, kenn ku nekk ni nga mel, loo am as tuut xolal wàññiwu la dara, def ko. Gis nga tapotage yi ngeen di wax sax noonu dara la, billahi wallahi taalaay. Wan naa leen benn vidéo boo xam ne ni mën ngeen ñëw di ci application la rek.
Da ngeen di teg fee seen téléphone bi, Mame Bousso du jeu, ngeen di tapoter, doo leen ko laal. Loolu rek dara la. Mame Bousso ku jar a jàppale la. Li Mame Bousso di am amuluñu njariñ, soxluwuñ koo xam. Loo am bëgg yéene nañ la ko, ndax gis nga la nga def rek. Mame Bousso dem rek, waaye mere naa la nag, dinaa la wax fan laa la mere. Fi ma la mere mooy waroo di jooy. Bu jooy, yow da ngaa war a siggi, ñëpp di la gis, parce que ñëpp ñu ngi lay waxtaanee, ñëpp ñu ngi lay wax ndax na nga mel. Boo meloon neneen kenn du wax ci yow. Boo meloon neneen du ma wax ci yow de, du ma toog fii di perte sama temps, de woon naa def leneen. Waaye na nga mel la, waaye bul jooy. Bul xoolal, bul tontu, bul jooy, bul tontu Mouhamed, bul tontu kenn, bul jooy, amul solo. Continuer ni nga mel noonu. Te bépp sénégalais boo xam ne nii man de yaa ngi may suivre, bu dee benn, wallahi demal jàppale Mame Bousso. Man de bëgg naa nga jàppale ko ak ku mu mënti doon. Bu dee Wave bi, demal nga def ko ci. Bu dee ci li ko desee bëreetul de, dem leen yi ñëpp, ku ci man nga dem jàppale ko. Mame Bousso li muy am foofu amuluñu benn njariñ. Lu mu am rek ñun yéene nañ ko ko, parce que loolu lañ bëgg. Dañoo bëgg rek yëkkati na yëkkati loxo ya rek kontaan, ñëpp dem def nii, ñu xam ne Sénégal a gagné. Du ñu Mame Bousso de, Sénégal moo gagné. Kan moo ko représenté? Mame Bousso. Mame Bousso mënoon na koo représenté mel ni Mohamed, bëri xuloo di xuloo foofu, ñëpp jëppi ko, waaye wanewul loolu. Dafa wane jikko ji nga ko yaree na mu mel, moo tax ñëpp kontaan ci moom. Waaye kaay ma wax leen Mame Bousso leneen lu mu indi. Gis nga jëwu Mame Bousso bii indi na jàmm. Waxuma teraanga bi mu yóbbu rek de, waaye jàmm ju mu indi. Kan moo mënoon a wax ne tey Adamo dina ma dem bay wax ak Fatou Ndiaye? Kan moo ko naroon a wax? Kenn xalaatu ko woon. Invité naa fi fii Adamo mu toog, ma laaj ko ci ne ko: yow Adamo, maam Fatou Ndiaye lu mu la def? Bàyyi ko. Nga xam ne nii meroon na, waaye xol ba dara nekku fa tamit. Moo tax kan moo ko indi? Mame Bousso. Est-ce que Mame Bousso bu demul woon lii lépp dana am? Kon gàcce ngaala ma Mame Bousso, la nga def ñu bari mënuñ ko. Mame Bousso, santal Yàlla bu baax a baax ci lu bari nag, ndax jàmm am na. Kan moo waxoon Mame Bousso dana dem bay yuuxu te Rox lam ko may? Rox tamit ak Adamo tamit def lu baax, wàcce seen bopp, xam ne ni ñii seeni rakk lañ, ñi lépp luñ jàppoon ñi ba ko ne yéen. Bu dee benn nit day topp Rox, bu dee benn nit day topp Adamo, bu dee benn nit day topp MMK, bu dee benn nit day topp OG, waaye ñooñu ñëpp tey MMK ak muy Adamo muy Rox, ñoom ñëpp bàyyi nañ lañ meloon. Nañ luñ def, dañ ne nañ ko dem jàppale ji. Tey ku MMK bu demee ba jàppale tey kii di Mame Bousso, xamal ne képp ku ko toppoon dem nga jàppale ko. Man gis naa fa Télé Sénégal mbarakatak, ñoom ñëpp ñooñ kat. Kan moo tax ñu dem fa? Da ngeen yaakaar ne Mame Bousso ñoo tax ñu dem fa? Déedéet, Rox mi ñu ànd ak la. Kon sant leen ko ko tamit, moom tamit mu dem def ko. Ka nga xam ne nii muy Adamo, am na lu mu am na ñu koy topp de, ba mu ne dem leen fa, ñëpp a dem, mu koy défendre nag dem ca. Loolu rek war nañ ko sant, loolu rek war nañ ko koo sante. Lépp Mame Bousso ko indi muy jërëm bi. Sama xalaat la de, wóor na ma nag li may xalaat peut-être àndu leen ci, ngeen jéggal ma, waaye man sama xalaat la te la ma gëm laay wax. Xooluma ci mu neex kenn wala mu naqari kenn, sama gëm-gëmu bopp la. Mame Bousso yóbbu na fa teraanga Sénégal, kon Sénégal la représenté. Kuy sénégalais war nga koo jàppale. Ma ne Mame Bousso yóbbu boole na, jël na juboo ci nit ñi nga xam ne ni yaakaar ñu woon duñ mës a wax seen àdduna, mu ne leen kaay ci sama jeu bii ngeen di juboowee. Tey lu am juboo nañ. MMK dem na fa, Mame Bousso dem na fa, dem na. Te biñ ko laajee Rox lan la doon xaar pour Rox rek ne man sama yoon nekku ci de, luy loolu. Waaw, Jour bi ñu ko doon laaj, maa ngi ca live ba, waaye nit ñi lañ doon xaar naan ko jëwu Mame Bousso bi, mu naan luy loolu, sama yoon da cee nekk, sama yoon nekku ci de, man xale bu yara di ko du ma wax ak moom. Bu ko xoolal, ñëpp loolu la doon xaar, mu njuuy leen, mu njuuy leen, wallahi lazim, ñëpp la njuuy. Ah, man de wax ma wax dëgg sama diggante ak Yàlla, bettu ma, man bettu ma, man Mohamed, man moom bettu ma moom, parce que lu mu bon bon xam naa nit ki. Ba ma koy wax ñu bëri di ma saaga, yéen a ngi doog a xam jikkoy nit. Ba may tasanteeg nit naa la Adamo ni la nit mën naa mel ni mu mel, waaye xol ba la ca nekk moom dong ko xam. Kon dem leen ngeen jàppale ko. Mame Bousso yóbbu na fa teraangay sénégalais nan la mel, wane na ko, wane na nag man Mame Bousso ne man maa jubóoli ñii, jubóo am na. Kon ñun ñëpp dañoo war a kontaan, ñun ñëpp sax dañoo war a kontaan. Jubóo bii nag mu am na nekk lu sax luy continuer ba abadan. Dafa neex, man lii dama koy gis sama xol bi day sedd guy. Barke Sëñ Babacar Sy, su ma ko gisee sama xol bi lii nay continuer. Maam Fatou Ndiaye di woo diw na ngeen def. Fatou Ndiaye bu demee, Fatou Ndiaye am na jëkkër, jëkkër ji woykat la, Adamo nit ku siw la, et Roxu nit ku siw la, te dañ nit ñoo xam ne ni dañoo influent. MMK la même chose. Tey mu am dara mu ne ah MMK naka moom MMK sama jëkkër ji moom bu yeboo nga jàpp ci, ah publicité de defal lii. MMK na ko loolu day dara taf wax sénégalais la day dem. Te MMK xol bu rafet la yor, dafa dëggu nag, nit ku dëggu la, nañ waxante dëgg, nit ku dëggu la, la nekk ca xol bi rek lay wax, nekkul ku foo. Tey mu gis Rox ne ko Rox de sama yaay, Rox de wax dëgg Yàlla tey man moom sama jëkkër ji dafa am li, waaye Rox ma ne damay def lii doo ci jàpp, wàññiwu ko dara mu def ko, Adamo mu def ko. Kon ngeen nekk seeni biir suba suba Fatou Ndiaye mën naa jàppale Rox, mën naa jàppale Adamo, mën naa jàppale MMK. Wallahu alam, Yàlla rek a xam. Lépp Mame Bousso la, lépp Mame Bousso la, nañ ko ci jàppale. Te loolu man loolu laa gëm. Kon mbooloo moomu ñu am mooy doole, nañ ci jàpp ñu ñëpp ba mu gañe lii mu gañe. Billahi bu perte ñu ñëppay perte, bu perte ñu ñëppay wàcc. Mame Bousso, message bi yaa ko moom. Mame Bousso, bul tontu. Xam nga lu tax? Keroog dem naa ci sa live toog di la déglu. Mame Bousso, MMK sa xarit la, sa càmmiñ la. Daa juum, billaahi daa juum. Waaye dëgg dëgg nit ki mën naa wax yi dëgg, ay dëgg dëgg yu wér péng, te dëgg yi mu wax ñëpp ko xam. Peut-être du moment bii la ko war a wax, waaye bul ko tontu, ndax même bu dee ku doon ku soxor, MMK bu doon ku soxor rek kese kot, wallahi du la jàppale, du dem, parce que li mu ak li mu am as tuut def ko fa xaalis la. Wallahi alazim xaalis la, bu dee as tuut rek xaalis la, jaru ko, bul tontu. Daa juum. Bu doon maa yow nga xam, billahi bu ma la jotoon téléphone dama ne la gis nga MMK nii, bul def live, woo ko ne ko ah sama caamiñ tom tey moom tooñ nga ma moom, jeex na, bàyyi mu jàll. Da ngaa nekk ci compétition, te bu dee benn nit bëgg na MMK, dañ waxante dëgg, bu dee benn nit am na benn nit buy topp MMK, te bu MMK meree mën na am mu mer, da lay yàqal, baaxul. Bu dee benn nit bu ko def, man duma la ko digal, ndax dangaa baax, nit ku baax nga, sa xol dara nekku ci. Moo tax gis nga képp ko gis muy gaaw a jooy, xamal ne xol bi dara du ko jàpp. Billaahi wallaahi taala. Te Mame Bousso un deux mu jooy, Mame Bousso un deux mu jooy, kooku ngay xam ne kii xolam dara nekku ca. Bu xolam nekkoon ca doo gis mu jooy mukk, dafay dëgër xulli bëtam wax li muy wax, ay balam dem sa yoon. Waaye nag kontaan naa ci ñi nga xam ne dañoo nekk ak moom, ndax bi mu bëggee wax ñoom ñëpp ne nañ ko doo wax, kenn du la ci bàyyi nga tontu. Loolu rek baax na. Moo tax nit booy ànd ak nit, àndal ñu nite. Yàlla na seen fan yu gudd. Wallahi la azim, da ngeen a baax. Nit ñi ngeen ànd ak rek moo tax fi mu toll nii tey ngeen def li ngeen def, ndax boo leen nekkoon nit ñu bon, Yàlla mi ñu tiim xam na ni Bu commencé wax ngeen yéeg ruux ko muy gën a wax, ngeen koy ruux muy gën a wax, yéen kon baaxu leen. Waaye yéen ñi ànd ak moom, yéen moom yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm seen ànd bi, bu ci dara jóge, ànd leen. Te Mame Bousso, ah man day jàpp naa ne ci sama gëm-gëmu bopp di nga gañe, incha Allahu rabbi, wallahi di nga gañe. Loo am nag Yàlla nga ko muuroo, loo am Yàlla na la jik ci barke Alquranul Karim. Man de jàpp naa ne di nga gañe. Te képp ku may topp muy sama waa tim, yéen ñëpp dem leen ngeen jàppale ko, yéen ñëpp dem leen jàppale ko. Ndax man moom la may def def naa ko ba pare, waaye dinaa ci defaat. Mooy lan? Mooy ci GIE, danaa dem GIE ji, waaye jàppale leen ko parce que nit ku baax la. Xol ba dara nekku ca. MMK moom dara nekku ci xol ba, daa juum fam ko war a waxee la warul woon waxee, waaye la mu wax dëgg la. Waaye nag nañ bàyyi ba ci kanam, parce que jàpp naa ne su ma nekkee ci kaso, man bëgg naa su ma soxna may di ma seet si, bu mu dem di wax nit ñi la ma def ba dugg ca kaso ba. Ndax soxna may bu ma waxee man Mouhamed, bu demee nettali nit ñi Mouhamed de lii la def, lii la def, amaana ñi ma bëggoon a jàppale duñ ma jàppale. Déedéet, MMK dangaa juum foofu rek. La ngay wax lépp dëgg la nag. Yow ku la xam-xam ne ci dëgg ngay waxee, waaw, parce que doo foo, nekkoo nit ko foo, waaye ca jamono ja nga koy wax la. Parce que bu dee benn nit sax bëgg na la, wallahi azim, man bu ma lay dégg ngay wax laa xam ne dëgg la la ngay wax. Waaye nag heure ba nga ko waxee moo jotut. Parce que man yaakaar naa ne MMK bu ma nekkoon ci kaso doo dem ci nit ñi naan leen ah Mouhamed lii la def, lii la def. Kon ñooñu suñ ma mënoon a jàppale duñ ma jàppale, dañuy wàññeeku. Da ngay xaar ba ma génn ci kaso bi nga taat ma, nga ne ma ah man de bu doon maa yow booy demate na nga signé contrat bi ak bii ak bii, parce que lii ak lii bu sobo yobul ko def, lii mooy dëgg. Waaye nag xol bi nga am ak dëggu gi nga nekk bu ci mës a génn, man de loolu laa lay wax. Nit ku baax nga, ci laa la xamee woon te ci laa la xam ba tey. Nit ku dëggu nga, ci laa la xamee, ci laa la xamee ba tey. Kon continuer, xamal ne Mame Bousso mii sa nit la, sa xarit la, sa rakk la. Lu mu bon bon yow yaa ñu gën a yeyoo sax ci ñoom Mame Bousso mii, parce que yow la nga leen xam, la nga xam ci ñoom ñun xamuñ ko fa, parce que lu mu bon bon seq ngeen dara ci seen njaboot. Kon kooku ma ñoom ñii ñun ñii ñun ñëpp dañ ciy wax nii rek, waaye ñun xamuñu Mame Bousso de, ñun xamuñu Mame Fatou Ndiaye de, ñun xamuñu yaayam, yaa ñu ko gën a xam ndax yow nekk nga ak ñoom. Kon kenn mënu laa jaxase ak ñoom. Continuer foofu nga nekk fa, loo fa war a def def ko fa, loo fa war a nekk nekk fa. Man loolu laa lay digal. Mame Bousso nag, man li ma lay delee wax bi mooy ñii ngay ànd ak nii say nit lañ. Te lii may wax ni du Mame Bousso moo ko moom, mais képp koo xam ne nii dangaa siw wala doonoo dara, ñi dem ba xam la, lii danaa la ko wax, muy mbër, muy waykat, muy nekk ci réseaux sociaux yi, li Mame Bousso def nii rek na leen jàngal dara. Mooy ne ñi ngeen doon ànd ak te doo leen woon dara, ngeen dem tey ba doon dara, ñooñu bu leen fàtte mukk ci kaw àdduna. Bul dem, bul nit ki dem mukk ba yëg boppam. Loolu dama koy diggal bépp doomu aadama, képp ku siw. Du Mame Bousso ko moom de, ñépp ko moom, man ak keneen a yem, oyof rekk am solo.
Su ñun te keneen tamit Bousso ni lañ taxawee. Bousso nit ku baax la. Te Bousso, ce qu'elle a réussi à faire ak Xaso Challenge bi, dafa dajale ñëpp, képp xuloo dala dajale si benn bopp, si benn bopp. Sama àdduna musuma xalaat ni Adamo dina jubóog, musuma xalaat ni Rox dina kii. Pourtant waxoon naa leen fii Rox nit ku baax la, sa kanam Adamo waxi noppi. Lii mooy Sénégal. Ñëpp doomu Sénégal su xewlee dañuy war a xàccandoo di dóorandoo. Et ça ne coûte rien du tout, rien. Effort bi ngay def votel Bousso, ça ne coûte rien, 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 rien du tout. Moo tax ñëpp dañu ko jàppale. Loolu kese laa amul lu may wax.
Kontaan naa.
Loxo ñu teg ko loxo. Mu jël ndam li, ndamu Sénégal la. Jeex na.
Incha Allah.
Kontaan naa nag si
Jibril, kontaan naa ci yow ndax yow nit ku baax nga. Jàpp naa ne keroog bi ma la fi invité am na benn wax boo wax te jàppoon naa ne wax boobu nga wax dama jàppoon da nga koo wax rek na da nga koo bëgg noonu, mais Mame Bousso dafa wane boppam. Man de wax dëgg Yàlla, pour wax la dëgg rek te Yàlla ma tiim, parce que man bëgguma doon naafiq, mooy.
dara sama xol ba pare di wax leneen ci kaw.
Dëgg la.
Man Mame Bousso daf maa bett.
Dëgg la.
Xaw ma woon ne nii la mel. C'est vrai que et dama koy gis nii ñuy wax nii wala ñaar yoon wala ñetti yoon lañ ma sa wax, mais xaw ma woon ne exactement nii la mel. Pour wax dëgg rek ci jeu yi laa ko xamee.
Je te Gis nga Mohamed, àdduna soo bonee kenn du la wuyu si.
Wax dëgg Yàlla. Wallaahi.
Tey ji àdduna suñ la wuyu si rek dafa fekk nga liggéey ko, dafa fekk mu nekk si yow. Te lii Bousso daf ko liggéey, du kenn moom moo ko liggéeyal boppam ak Yàlla.
Merci.
Moom moo ko liggéeyal boppam ak Yàlla, donc ñëpp na leen ko teg loxo.
Incha Allah.
Mu gagné affaire bi. Genre dama gis nga si wax mu ne.
Moo dina gagné, dina gagné incha Allah rabbi par force. Ñu ñëpp dañ koy jàpp, buñ ci jàppee mu gagné de, waaye nañ ci jàpp ñu ñëpp rek.
Ñu ñëpp si jàpp.
Jeex na tàkk ci ngay jooy. Bàyyi ko Mame Bousso, amoo kenn koo fi war a jooyal wala di jooy pour kenn. Xol bi nga am nag muy xol bu rafet bi nga am, man ne danga maa bett pour wax dëgg. Mame Bousso, barke alxuraan danga maa bett, ndax man jàpp ma woon yow nii nga mel. Yóbbu nga fa teraanga gi nga fi yóbbu, teraanga gi ngay yóbbu foofu xam nga mooy ban? Mooy dama gis ne da ngay jël ay ndox di maye, ku jooy nga tàpp tàppal ko. Loolu kese dafa wane jikko ji nga nekk ci yow. Bul masa ci kaw àdduna di jooy wala di def lenn wala di tontu, ndax yow ñi nga xam ne ni dañ lay topp dañoo bëgg, dañoo ñu bari, ñi ñëpp ñu ci bari dañ laa bëgg. Te jikko ji nga am moo tax du xaalis, du oto, du kër. Mame Bousso, jikko ji nga mel nii nga am moo tax nit ñi topp la. Te teg ci da nga am ñeneen ñoo xam ne nii da nga fa indi leneen, muy juboo ji nga indi nit ñi, mooy nit ñi nga xam ne yaakaar ñu woon duñ mës a juboo, yow yaa tax. Te amul kenn kuy wax Rox te du la tudd, kenn kuy tudd Adamo di tudd ma Fatou Ndiaye ñàkk la bañ a tudd. Ñun ñëpp nag dañ la jàppale, te ñu la jàppalee ci Wave bi, te la lay jàppalee ci jeu yi. Te képp koo xam ne mi ngi may topp, wax naa ko, demal ngeen jàppale Mame Bousso. Mame Bousso, continuer ca la nga nekk nii, loolu mooy li am, te ñu ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Te loolu bëggoon naa nga xam ko nekk, loolu rek laa la bëggoon a wax. Te jàpp naa ne jarul woon sax nga yéeg, xam naa nit ñi lay sonal di wax yéegal yéegal, mais jaru ko woon. Mais continuer ci la nga nekk nii ak jikko ji nga am nii, te bul mas a changé. Loolu rek laa xamoon loo xam ne mën naa la ko wax. Waaw, ok. Non, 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 non. Sama modérateur, waaw. Mame Bousso, lu tax muy jooy? Mame Bousso, yéen da ngeen Mame Bousso da ngeen koy yëgal fii pour muy jooy, lu tax muy jooy? Mame Bousso, jarul ngay jooy de, wallahi jarul ngay jooy. Mame Bousso, yow xoolal, man lii musuma koo def, wallahi la azim. Man de Mame Bousso benn affaire laay am, man Yàlla rek laa yaakaar, waaye man dama leen dafa nekkul ci man muy soxor. Man soxot nekkul ci man. Man lu ma gis ci nit ki rek laa lay seedeel. Bu ma gisoon nga mel neneen, fii laay toog wax la may wax. Mame Bousso, jarul ngay jooy, barke Serigne Babacar Sy, ñëpp la bëgg. Man de wax dëgg Yàlla danga maa bett, man danga maa bett bi ma la gisee nga mel nii, nga mel nii. Teraanga Sénégal nga yóbbu ko fa, koo xam ne yaak moom yéen a bokk di compétir. Mame Bousso, koo xam ne yaak moom yéen a bokk di compétir, la ngay wut moom lay wut, nga ne ko déedéet, su la neexoon defi neneen. Mame Bousso jël ndox di ko ko may, ñii mu lëngu leen, ñii di leen kii, kuy ñibbi sax muy jooy, te bu ko neexoon kontaan. Bu doon man ngeen xam ne maa bon, bu doon man de kuy ñibbi damay reetaan di ne na dem. Mame Bousso deful loolu, moom kuy ñibbi sax day jooy. Nga jël nit, jël ndox di ko jox muy naan, kaw xam ne ni yow bu sañoon la nga fa nga toog noonu tey yow yaay ñibbi, moom du ñibbi. Balaa ngeen doon xam ne ni nit ñi ñoo soxot, Mame Bousso di ñibbi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ah na dem rek, dem leen ngeen jàppale ko, ku ko mën a jàppale xoolal ngeen dem jàppale ko te Yàlla rek a tax. Mame Bousso, bul jooy de.
Kay si vote kay lañ bëgg ku nu jàppale nii instant bi parce que.
Ci vote yi.
Waaw, parce que ñii dama koy wax sama yemal la Eto'o benn footballeur moo fi instant mooy jàppale benn candidat fii, te bu ñu rawee ci vote rek du baax, day indi match bu serré te loolu du baax si.
Vote yi lan la, Wave la?
Vote yi Wave la.
Waaye Mame Bousso, loolu du dara. Yow Mame, yéen dem leen ngeen jàppale ko. Mame Bousso léegi dinaa defaat ci Wave bi dara. Yow kay loolu du dara di Mame Bousso.
Incha Allah.
Samuel Eto'o dégg ngeen de Sam, waaye yéen def leen ndànk.
Samuel Eto'o bu demee bay jàppale benn joueur, waaye ñun suñu joueurs yi anañu?
Wallaay.
Suñu joueurs yi, suñu mbër yi, ay waay jàpp yéen nag seen waaye ay millions ngeen yor, yéen tamit jàpp leen ci lii rek mu gañee ko te Yàlla tax.
2 jours de vote rek moo ci des, oui.
Ah, man de am na ñaar ñoo xam ne dinaa leen woo. Xam naa dañuy wax Mouhamed xaw bu heure bi ñu woo. Am na ñaar ñoo xam ne dinaa leen woo tey. Naa na nag wax dëgg Yàlla dem leen ci Wave bi ngeen def te. Et Mame Bousso, numéro Wave bi mën nga ko wax fii?
100 000 là. Non, c'est pour t'envoyer. Je peux.
Tu as besoin de l'argent. Attends, je me lève. Je viens.
Numéro Wave bi koo ko xam na ko bind, dégg ngeen. Dégg ngeen ne Samuel Eto'o.
78.
Ñaata?
Wallaay tonton Mohamed, 5 millions la jox candidat bi pour vote candidature bi.
Dégg ngeen, 5 millions la, 5 millions la ko jox pour gagner.
Léegi ñun ñu toog ni di xoole pour di xaar ndam.
Sama gars yi nañ ci jàpp bokk, jàpp leen ci waaye mu gagné waaye dégg ngeen de, 5 millions la ko jox. Kon jàpp leen ci ngir Yàlla yonente mu gagné. Ah, ñoom xam naa nag, xam naa ñeneen ñi dañ ci jàpp nag. Am na ñoo xam ne foog ñu jàpp leen. Adamo moom woo na ñu muy woo, waaye nag foog ñu jàpp ci nag, ndax 5 millions la joxe pour kee gagné. Ñun nañ leen ci jàpp, mbooloo mooy doole. Bu benn nit joxee 5 millions, ñun buñ booloo ñu ñëpp ëppale ko. Yàlla mi tiim xam na ko. Mame Bousso, jarul ngay jooy de, Yàlla mi tiim xam nga ne incha Allah da nga gagné. Lii dañ ñoo la ko wax. Ah, man de dinaa ci jàpp lu ma ci man. Waaw, dinaa ci jàpp lu ma ci man.
May jooy mooy man mënumaa déglu ku may gërëm wala ku may wax.
Da ngaa baax, sa xol bi rafet rek moo tax. Sa xol rafet rek. Eh, xool leen, attends, attends, Wave baa ngi nii, 60, attends, 60 76.
378.
378.
77 42.
77 42. Dimbali leen ngeen jàpp ci. Bu subaa de su ma defee live dinaa taf numéro bi fii.
Incha Allah.
Jàpp leen ci te Yàlla tax waaye. Jàpp leen ci. Mame Bousso, yow bàyyi ma bàyyi la nga noppalu.
D'accord, incha Allah.
Bàyyi ma bàyyi la, incha Allah di gars yi dañ ci jàpp bu baax a baax. Sama gars yi jàpp leen ci loolu waaye ci Wave bi waaye.